Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di tàggee Sëriñ As Mbàkke, bokkoon ca imaamu Daaru Salaam ya, doonoon nitu Yàlla, doonoon ko ragal Yàlla, jëloon dundam bépp def ko ci jàkka, jëloon dundam bépp def ko ci Alquranul Karim, jëloon dundam bépp def ko ci xam-xam, jëloon dundam bépp def ko ci ragal Yàlla. Sëñ As bokkoon na ci taalibe yi nga xam ni ñu doon dundal sunna, ñu doon dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye bokk na taalibe yoo xam ne ñu doon dundal yoonu murit la ci jàng ak jàngale. Sëñ As de bokk na ci sëtu Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa di tiitaroo. Am nañ rafet njortu de bu dajeek Sëriñ Tuubaa durus. Noo ngi koy tàgge di ko jaale Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbakke, waaye di ko jaale xalifa ak maam Cheikh Anta, Cheikh Sidi Mbakke Ibnu sëñ Ibrahima Mbakke Ndar, di ko jaale sëñ Abo mi nga xam ni mën nañu wax ni ci moom la jokk woon, ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp. Yàlla na suñu borom yokku leeram te taasuñ ci barkeem. Jëmm ju tedd, jëmm ju yéeme, jëmm joo xam ne boo ko xoolee rek sa xel day dem ci sunu borom. Yàlla na sunu borom dolli ko yërmande, dolli ko jéggal. Tey jii lañu koy denc ci Daaru Salaam. Gannaaw ba nu waxtaanee, nee nañ tey la ñuy yemale lépp. Waaw, tey buñ jullee tàkkusaan ba noppi lañ koy denc, lañ koy jébbal boroomam.